Dellu ci waat ci 2020, toll ak 29 mars, nga xam ni suñ ko waxee suñ xel dafay fàttaliku 1957, le 29 mars tombe woon ak aljuma, nga xam ni ci la fi góor gu baax ki jóge woon. Góor googu nga xam ni daan na wax naan man muraad la, Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour Si, di doomu Cheikh Alxaaji Malick. Est-ce que xam ngeen luy muraad? Muraad mooy ku nu sàkku. Maam Cheikh Alxaaji Mansour, yaayam di sunu maam soxna Safiyatu, jóge ca Jolof. Biñ ko dénkee sunu maam Cheikh Alxaaji Malick muy njaboot, waaye jiitloo taawloo njaboot bu jigéen. Sunu maam soxna Safiyatu wax sunu maam Cheikh Alxaaji Malick ni ko: li ngay am ci ay ndona ñuy ay góor, bëgg naa ci sama njaboot bokk ci, bëgg naa ci am ci góor Yàlla yi la Yàlla di jox yow Cheikh Alxaaji Malick. Kon bëgg naa bant bu góor. Cheikh Alxaaji Malick ci tënk rek mu woo ci mag ñi lu mat juróom-ñaar, moom mu juróom-ñetteel leen, am ku leen juróom-ñeenteel. Ñii ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la, ñii ni yonent Yàlla Muhammad. Ñu def benn dog, benn xalwa, ñaan Yàlla, ñaan nga nangu, Yàlla may Cheikh Alxaaji Malick, Yàlla may soxna Safiyatu Cheikh Alxaaji Mansour mu gane àdduna 1900. Moo tax moom Alxaaji Mansour mooy doomu Seydi Alxaaji Malick bi njëkk a gane àdduna Tiwaawan. Moo tax moom Alxaaji Mansour mooy doomu Seydi Alxaaji Malick bi njëkk a dem Màkka. Moo tax moom Alxaaji Mansour fa tabarakallahu 1944 la ziyaar joon yonent bi, fekk guerre bu metti amoon. Mu am ndigal ci magam ja Sëriñ Babacar Sy, mu dem ñaan Yàlla guerre ba arrêté. Demam googu mu doon Màkka 1944, ginnaaw génn àdduna Seydi Alxaaji Malick, ndax Seydi Alxaaji Malick mi ngi génn àdduna 1922. Cheikh Hadji Mansour, muraad gi may wax ni moom la nekk mooy ku nu sàkku. Daan na wax naan man dañ maa sàkku. Kuñ sàkku nag daa fekk nga defaroo ba pare. Waaw, looloo tax dundam gi sakkan, at yi yàggul ci gisin, waaye dundam gi sakkan. 57 ans la dund, waaye xoolal li 57 ans yooyu lim fi def, lim fi taxawal. Daan na njëkk yàgg mu ni man Cheikh Alxaaji Mouhamadou Mansour, suuf suñ bindee Seydi Alxaaji Maalik bi mu desee man la ci bind. Loolu nag xawoon na jaaxal ñu bari, waaye gëm nañ ko keroog bi Cheikh Alxaaji Maalik génnee àdduna, ñu denc ko ci kanamu jàkka ji.